Ñetteel ba.
Comme suñu melee ne luy naan ataaya rek.
Aca.
Waaw, bii nag moom nekkul loo xam ne neex naa dégg, ndaxte aw tiis la. Fële ca Darfour nag la xewee ak ñetti gendarme Sénégal ñu nekk nag ay casque bleu, bokk ci mission bu mbootaayu xeet yi ak bu Union africaine foofee ca Darfour. Ñoom nag démb seenu daamaar dañ ko am, dañ ko song maanaam ba ñetti sénégalais yooyu nag ñàkk ci seen bakkan. Am na tamit beneen ñeenteelu gendarme boo xam ne moom it daf ci jëlee ay gaañu gaañu. Lu ni mel nag ONU moom ak Union africaine ñoom ñoo ko xamle ci ab communiqué. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci waajtaayu tabaski gi, ndaxte nag kon jamono ji marché Sandaga moom daanaka mbumbaay bañ fa doon nemmeeku ci jamono yi ren demewu ni. Lu ko waral, yeneen marché yu ci mel ne marché Zinc wala sax marché HLM, léegi askan bi fa la ñuy ëpp lu ñuy dem, ndax jàpp nañ ne prix yi fa la gën a yamamaaye. Wante nag loolee indil ay gàllankoor ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Sandaga ba, ndaxte jamono ji ngir jaay jafe na leen lool. Nafissatou Silla moo ñu koy xamal.
2 fan rek moo des ñu tabaski. Ci dimanche ji la nag marché Sandaga mën nañu wax ni ñi fay ñëw di jënd si bëriwuñu. Loolu nag jaaxal loolu ña fay jaayee, jàpp ni Sandaga nit ñi dañ koo bàyyi.
Sandaga gu njëkk ga ak Sandaga léegi du benn, ndax man ba man na dalee ñëw Sandaga ak léegi yàgg na. Sam maam jaay na fi 46 at. Bu njëkk ba heure bii boo ñëwaan ci marché bi doo fi xaj, client yaa ngi fi bari ba bëgg a dee. Waaye xoola tey dimanche bi, da ngay dox lu bari doo gis.
Sandaga moom tey turu Sandaga rek moo fi nekk, mais Sandaga moom léegi nekkatul Sandaga, parce que boo xoolee marché yi nekk Sénégal yëpp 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 yëpp, Sandaga moom moo si gën a néew la sax ay nit. Parce que tey xam nga boo xoolee même ay lundi wala ay mardi sax day mel ni comme yeneen jour Tabaski yoo xam ne ñëpp dañoo julli ji.
Situation boobee nag dem na sax ba sonal leen ci seen njaay.
Tey kay maa ngi ni soqeekoogu ma dara, waaw, soo ba léegi jaayaguma dara, maa ngi ni toog di xoolan.
Sandaga moom dee na quoi, loolu moom kenn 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 du ko soxlaan. Sandaga muy Touba sax muy fépp, même ba si commerçant yu mag yi sax ay Touba yëpp dee na. Mooy san tey boo xoolee même Touba Sandaga bi ñuy wax sax moom moo gën a dee sax centre commercial yi nekk presque ville Dakar yëpp. Man ba ma xëyee ba léegi wër naa, maa ngi fi ñëw 7 heures, 1200 laa fi jaay, 1200 laa fi jaay. Bu ma xëyee 7 heures 1200 laa fi jaay, ba tey midi jot na te maa ngi nii xam nga.
Ñu bëri nag jàpp ni lii li ko waral mooy nit ñi marché HLM ak marché Zinc la ñuy gën a dem di jënd.
Fi moo ëpp ay njaay te moo ëpp ay wante, te ñun ay jaboot lañ, ay mère de famille lañ, lu yomb rek la ñuy wër, fu mu yombe rek la ñuy wër.
HLM moo ma gën a neex ndax fii laay jëndee bagage, te li lay jaay day mooy seer moo tax. Waaw, fii la gën a yombee kay.
Marché HLM prix yaa ngi fii yomb na, xam nga boo ñëwee di nga gis produit bu la neex, donc moo tax ñu ne xaaral ñu ñëw marché HLM pour saisir notre opportunité.
Ñenn ñi nag jàpp ni marché yooyu lu baax la ci jëndkat yi, ndax dina tax duñu paas ba dee, te lépp lu ñu bëgg dañ ko fay fekk, même sax bu dee jaaykat yi ne Sandaga dañ ciy am ay gàllankoor.
Li marché yi bari moo ko waral, ndax bu njëkk ba Sandaga rek moom nga daan dégg, ku jóg na Sandaga. Tey jii ku jóg na HLM wala marché Zinc, wala nga dem marché Zinc bu bees ba, wala nga dem ci luuma yi ay marché dimanche ak yooyu, wanteer beeg yooyu, xam nga kon du mën a bokk.
Denrée yan fay fekk, li ñu fay fekk lépp am na fa, li ñuy fekk ci Sandaga am na fa. Vaut mieux que ku nekk rester sa quartier moo gën.
Marché Sandaga ku fa nar a dem di nga paas ba sonn, boo eggee waxaale ba dee te doo am li nga bëgg. Il est préférable ñëw ci marché yi nga am ko moins cher. Ba pare déjà marché yi li ngay gis c'est plus au diapason que les marchés Sandaga, ma selon man bokk.
Sandaga nag doon na marché boo xamante ne référence la fii ci Sénégal, même su fekkante ne ñooy jënd dematuñu fa, nit ñi jàpp nañu ni Sandaga warta dee.
Sandaga warta dee. Ku dégg nag waajtaayu tabaski, sa xel war a mën a dem ci lu ci mel ne ay paaka, ay fourneau, grillage wala sax yeneen accessoire. Lu ni mel nag kon commerçant yi ca marché Sandaga ak si mbedd Ndakaar yi jamono ji koo ci gis mu ngi yëngu bu baax. Wante Cheikh Ahmed Tidiane Diouf, Pape Khali Ndiaye am na benn doxantu buñ fa amal. Li ñu xamal mooy jamono ji affaire yi ñu ngi jar bu baax a baax, ñëpp a ngi ci waajtaay.
Tabaski des ay fan, ku ne di wër noo amee xaalis, waral Mbay Gay jaaykatu moke bi tey mu soppeeku doon jaaykatu paaka ak yi ni mel.
Li du sunum jaay sax, maanaam ay moquette la ñuy jaay. Moquette yi ñuy lal ci néeg yi ñaara la ñuy faral di jaay, moom la ñu na xamee. Waaye nag lu mat 12 at ci ren, saa boo xamee ne événement bi jub na rek, dañuy ñëw fii ngir jaay xeeti paaka yi, xeeti fourne yi, xeeti grillage, am na yeneen xeeti lakkukaay, barbecue yu mag yi.
Njaayum paaka doon njaay mu dox loolu jamono ji.
Njaayum paaka mi neex rek, ñu paaka yaa ngi jar normalement ak daas beeg yëpp ñu si biir, clients yi ñu ngi ñëw normal.
Bu ñenn ñi di jënd ay paaka yu bees, ña ca des moom dañuy daas seen yu daaw yi.
Am na ñoo xam ne dañuy ñëw daas daas rek yëkkati leen, am na ñoo xam ne dañuy ñëw jënd ba pare daal daas.
Ca wet ga nag, njaayum grillage, fourneau yi ni mel jamono ji moom it dox lool.
Jigéen ñi nag moom ñoo ëpp lu ñuy jënd nag moom. Am na yu 4000, am na yu 3500, am na yu 2000, am na yu 1500. Kenn ku nekk li nga bëgg, sa situation ni mu demee rek.
Njëgub paaka yomb loolu, jàppandal si ñëpp jamono ji nga xam ne agression yeeg yenn mel dañoo bari loolu, waral ñu samp laaj ndax njaayu paaka bi ñu sartalul du yokk kaw agression yi.
Paaka moom ak grillage, xam naa ne ku koy jënd war ngaa am xar ba noppi, wante xar nag jamono ji ca Kolda, daanaka gars yi niñ koy waxee, teefanke yi nag dañ cay laxas jaan, comme niñ koy waxee ci jargon wolof, maanaam dañuy yokk prix yi, ndaxte jamono ji mu ngay jëm ba ci 50 000 wala sax ba 150 000 pour nga am ab gàtt foofu noonu. Loolee nag moo tax ba ñenn ci jëndkat yi ñoom dañoo jaaxle. Lu ni mel nag, teefanke yi di wax ne gis nga yenn taxe supplémentaires yi, maanaam suñu waree jël seeni jur yóbbu ko ci.